Asalaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne yéenay jàkkaarloo ñoom. Tey ñu am tiis ak naqar ñëw fii ci Wakhinane Nimzatt ci Géejawaay, am sunu ay mbokki sénégalais yoo xam ni suñu borom dafa def ñu làqu ci ak lakk gu métti ca États-Unis, Denver. Ñu di ko près de la famille tasanteeg seen wayjur. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, leen di fay. Tur bi Daouda Diol la, man papa la ci xale yu gaañu fële Denver.
Nga nekk seen waajur, ñu làqu ci musiba mu métti. Tey yéen bi ngeen ko yëgee, lan la def ci yéen?
Waaw, naqar ak tiis, parce que xam nga cinq membres de la famille ci benn famille ñu génn àdduna, loolu dara gënu ko metti. Waaw, tiis ak naqar, dëgg fa Yàlla. Waaw, metti na trop, mais nag aussi comme ay jullit lañ, dañuy weer lépp ci loxo Yàlla, xam ne Yàlla moo leen indi woon ci àdduna, delloowaat na leen, yóbbuwaat na leen. Waaw, mais metti na, metti na trop, waaw.
Ci yan anam ngeen yëgee xibaar boobu?
Waaw, man seen papa moo ma ko wax, parce que man rakku papa, seen rakku papa la. Seen papa mu ngi États-Unis depuis une vingtaine d'années, mais chaque 6 mois day ñëw. Mais ñoom, ils ont la nationalité. Donc Jibi Diol moom mooy taawam bu góor. Moom fii la nekkoon ci lycée Limamoulaye, fa la nekkoon, fa la doon jàngee, fa la amee bac. Bu fekkente ne nit ñi am nañ seetlu sax, Jibi Diol mu ngi woon ci génie en herbe en anglais bu Limamoulaye. Waaw, donc c'est un gosse très ambitieux bu bëggoon vraiment réussir. Et bi mu bay amee bagam, papam yóbbu ko, comme il a la nationalité, mu dem foofu eggali jàngam. Bu mu paree jàng, ensuite il a viré vers l'ingénierie, donc affaire ingénieur en bâtiment, ingénieur ci affaire tëli yooyu la def. Donc mooy xale bi daal vraiment bu xarañ, bu gëm boppam, bëgg liggéey, bëgg teral ay waajur. Waaw, bi mu demee aussi, ay rakkam fekk nañ ko foofu. Rakkam bu jigéen mooy bu ngeen seetloo ci ñi gaañu, moom la, Jibi Jool ak rakkam bu jigéen Kumba Jool ak jabaram Mami Jool. Mais Kumba dafa ànd ak am na doom, parce que dafa doon sëy, fii la nekkoon. Jabaram aussi, bi mu demee même pas 5 mois, ci début koor gi la dem. Mais nag aussi xëy na loolu la Yàlla tudd. Waaw, mbiri daal noonu la demee.
Donc daal mën nañu xam ne ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee dem fa nga xam ni moo di États-Unis, nekk fa.
Waaw, ñoom ñëpp Sénégal lañ jógee dem, parce que Jibi, il est parti vers 2013, 2013, 2014 la dem. Moom moo njëkk a dem, waaw, pour que eggali jàngam. Waaw, maintenant après yeneen sœurs yi topp ci ak yeneen frères yi, mais ñoom bokkuñu état bu nekk, parce que seen papa sax New York la nekk, mais ñoom ñu ngi Colorado. Am na yeneen frères yu nekk Ohio, am na yeneen sœurs yu nekk ci yeneen état. Voilà, donc noonu la demee. Maintenant jabar ji mu ngi ko yóbbu tout récemment, il y a de cela 5 mois.
Mais ñoom dañoo dëkkoon ensemble ñoom ñëpp, wala dañ fa demoon seeti ko rek?
Non, dañu dëkkoon, parce que comme ils ont la nationalité, et puis Jibi moom mu génnee mu ngi liggéey, am na liggéey. Donc sœuram yi aussi ñu ngi woon foofu doon liggéey. Donc moom ak sœuram bi ñoo dëkk, Kumba. Après ak beneen frère Abou Diol. Mais Abou, après bi jabar ji ñëwee, moom dafa déménager, mu dem ci beneen état. Donc ce qui fait que donc Jibi ak jabaram ak rakkam ñoom ñoo nekk ci benn kër, mooy les cinq membres. Maintenant ku ci nekk, sœur bi amoon na doom bu am un an, matagul sax un an, jabar ji am na doom bu am 2 ans. Waaw, ñoom ñëpp ils ont péri ci incendie bi.
Ñoom bi ñu demee États-Unis ba léegi, est-ce que doon nañ ñëw Sénégal di dellu?
Non, dañuy ñëw. Jibi tout récemment rek ñëw na, y a même pas un an, daaw rek ñëw na fi daaw. Daaw ñëw na daaw. Ñoom dañuy dem di ñëw. Jabar kii, sœuram bi aussi dañ ko taxoon, fii la nekkoon, après mu dem. Waaw, dañuy ñëw, dañuy dem di ñëw.
Est-ce que tey jii ñi nga xam ne ñooy suivre enquête boobu wax nañ leen nature incendie bi nga xam ni moo leen faagaagal?
Bon, pour le moment, comme tout le monde, ah, ci presse bi lañ gisee affaire bi avec kii mooy Denver Post bi. Bon, ci lañ gis ne on nous dit qu'il y a une main criminelle derrière. Bon, maintenant les enquêtes sont en train d'être menées, moom la autorité américaine wax. Donc pour le moment on ne fait que suivre. Donc amaguñu le feedback par rapport ak enquête bi fu mu toll. Waaw, mais ñu ngi suivre et les autorités sénégalaises également ont été saisies, parce que seen papa jot naa ko sànq, mu ngi may wax ne consul bi woo na ko. Et d'ailleurs il compte même faire une délégation pour se rendre fële à Denver tey noonu, tey ci journée, parce que actuellement ñu ngi ci guddi foofu, xam naa ay 6 heures du matin saa yi mooy war a jot foofu, donc war nañ fa ñëw.
Bi ngeen yëgee tiis bi, famille bi nga xam ne ñoo nekk fii au niveau de Dakar, ñoom naka leen si kii bi def, annonce bi def?
Non, mais dafa metti, dafa metti, yaakaar gu tas, xale yu ndaw am avenir, commencé.
Tekki xëy jékki-jékki ñoom ñëpp ñu demandoo d'un seul coup, loolu dara ko gënu ko metti. Waaw, c'est tiis na, tiis na, mais nag noonu aussi Yàlla moo leen indi woon, yóbbuwaat na leen. Dañu jàpp teg lépp ci loxo Yàlla. Metti na trop.
Ndax amul ñoo xam ne rek ci réseaux sociaux yi la ñu yëgee boobule xibaar?
Waaw, am na ñoo xamante ni ñu bëri ci réseaux sociaux yi ak ay WhatsApp ak affaire yooyu, ñu bëri ci lañ ko yëgee également, woote nit di confirmer. Donc depuis boobu léegi nit ñaa ngi ñëw, c'est la ruée. Mais nag noonu la, noonu la, mbir Yàlla la rek, teg lépp ci loxo Yàlla.
Est-ce que wax nañu corps yi nga xam ne ñoo làqu foofu mos ñu leen repêché nañ leen ñu génn?
Waaw, pour le moment sànq bi ma waxee papa ji, parce que moom démb ci côté timis yooyu lay door egg foofu, nee na ma corps yi, les corps ont été repêchés. Actuellement nii yóbbu nañ leen au niveau de l'hôpital. Donc xam naa peut-être ils vont procéder peut-être ay autopsie, je ne sais pas. Donc pour le moment daal loolu moom ci boppam amagul résultat kii par rapport ak les corps, mais corps yi quand même génne nañ leen, yóbbu leen au niveau de l'hôpital.
Ndax rek mën nañoo xam buñ jotee ci corps yi fan la leen di denc?
Non, l'idéal moom papaam dafa bëgg, ñun loolu la ñuy xaar, parce que bu ñu jotee corps yi, bu ñu paree dañ leen bëgg rapatrier, ñu indi leen fii. Ñun loolu la ñuy xaar et c'est également foofu la ñuy xaar autorité sénégalaise yi pour ñu jàpp ci, te xam naa dinañ ci jàpp parce que comme consul bi déjà mu ngi jokkoo ak ñoom, donc tout un peuple ñëpp ngi ci derrière et puis di ko mettitlu. Donc je pense que dinañ am gain de cause, Yàlla dina jàpp ci mbir mi, comme ça ñu indi corps yi fii, parce que loolu lañ bëgg.
Ndax am na yenn ci ñi nga xam ne autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo fi nekk, ku mel ni ministre des affaires étrangères, est-ce que àdduna ci jëmale ko ci yéen?
Bon, man à mon niveau je ne sais pas, mais je sais que seen papa woo na ma tey ci suba ne ma consul bi woo na ko. Donc ça veut dire que bu ko consul bi woo, ça veut dire que le ministre des Affaires étrangères yëg na ko. Donc il est sous tutelle, donc le consul est sous tutelle du ministre des Affaires étrangères. Donc cela veut dire que donc mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci quoi.
Gis nañ ci aussi benn xale bu jigéen, moom dafa doon jàng wala dafa demoon foofu doon liggéey?
Xale bu jigéen.
Gis nañ ci koo xam ni ci ñu làqu dafa doon jàng wala?
Non, da doon liggéey. Kumba rakku Jibi la, rakku Jibi la. Moom da doon liggéey, waaw, da doon liggéey, da doon liggéey. Moom aussi fa la nekkoon. Moom dafa dem pour liggéey, waaw.
Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana.
Waaw, loolu rek la ñuy ñaan fu mu toll nii, di am njort gu rafet. Yàlla leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Donc metti na trop, mais noonu la. Non, pour le moment, parce que yooyu ñaa ngi koy laajte, mais amul ay antécédents. Leen daal xam nañ ko peut-être lan la ñuy wax. Bon, Jibi, comme li ma la wax rek, ku bëgg a jàng la. Même seen kii bi, formation ingénieur bi, il est sorti major de sa promotion. Bon, maintenant on ne sait pas, peut-être mun nañ, mais en tout cas daal même ces témoignages yi nit ñi wax foofu ci les cohabitants là, ñoom vraiment ils ont témoigné que vraiment amul benn problème. D'ailleurs même ci Tabaski bi nii, il a fait du porte à porte, toutes les maisons sénégalaises, fu nekk mu dugg fa avec sa femme di baalu àq. Donc vraiment kenn xamulu ko ay affaire kii yooyu. En tout cas ñun yëguñu loolu, waaw, parce que am na ay frères am yu fa nekk, sœur am yu fa nekk. Donc bu fekkoon ne amoon na, dañ ko kii, waaw.
Lan ngay wax seen waa famille?
Waaw, di leen wax ne mbiru Yàlla la, nañu delloo lépp ci loxoy Yàlla, xam ne Yàlla moo leen indi woon, jëlaat na leen. Waaw, métti na trop, métti na trop, mais nag on n'a pas le choix. Donc di leen ñaanal Yàlla xare leen aljana firdawsi.
Samay rakk lañ, samay rakk lañ quoi, ñëpp samay rakk lañ. Man Aliou Diol laa tudd, man maay taaw ci kër gi quoi. Ñu fa nekk nag samay rakk, man maay des ci kër gi, man kese maa fi góor quoi, maa nekk ci kër gi, waaw.
Xibaar boobu nga xam ni moo di jëye ji fi am, yow naka nga ko yëgee?
Waaw, xibaar bi de, waaw, noonu dañoo yeewu dem suba, ma yeewoo noonu di ndékki, parce que fan yëpp comme li Tabaski bi passé, man su ma xëyee, comme que maa nekk ci kër gi, su ma yeewoo damay toog ak ñoom di kaf ak ñoom, parce que bu dul événement du moom jot, damay xëy ci liggéey rek laay nekk. Mais fan yi moom su ma xëyee damay yeew rek di leen tooñ ak bon li ma yeewoo démb di toog di leen dégg di ndékki, parce que man fan yëpp sama yaram bi dafa mel ni lu ko xaw a yëg. Mais démb li ma yeew rek, soxna si ne ma: "Yow de daa mel ni wér nga." Ma ne ko: "Waa, fi mu toll nii damaa mel ni ku wér." Mais bi may wax loolu ak bi ñu ma koy tàggee daanaka benn la quoi. Waaw, noonu daal lañ ko yëgee. Ñoom it buñ ko yëgee gëmuñu woon nii am na. Man ci laa woo sama papa direct, moom ci la ne ma automatiquement ñoom ñëpp décédé nañ ko. Bon, man it bëgguma leen koo tëb tëb wax leen ko. Bon, ñoom pour ñoom dañoo laq rek noonu. Mais instant boobu yëg naa ni décédé nañ quoi, mais
Yow fan nga ko yëgee laataa ngay woo sa waajur?
Bon, noonu rek laa ko yëgee, sama waajur man laa ko yëgee, sama papa, parce que man sama waxi papa moom laay gëm quoi. Waaw, moom mooy suñu waajur, moo nekk foofu, moo nekk ak ñoom, moom laa woo direct, moom ci la ma wax loolu daal. Amul keneen ku ma ko waxaat, du ci internet, du ci dara, mais sama papa moom ko wax direct.
Ñoom ñëpp ñoo bokkoon fu ñu nekkoon, fu ñu dëkkoon, wala dañ fa demoon doon liggéey, wala dañ fa amoon kër boo xam dañ fa dëkk?
Bon, ñoom ñett ñi ñoo nekk, ñi gaañu ni ñoo nekk ci benn kër. Waaw, dafa am ñeneen ñoo xamante tamit ñett lañ, ñaar ñi ñoo bokk papa, kenn ki ñoo bokk ndey ak baay, ñoom bokkuñu fi ñu nekk, mais ñi gaañu ni moom ñoo bokk benn kër, ci benn kër lañ laqee. Noonu daal la demee quoi.
Yan relation nga amoon ak ki nga xam ni moo fa laaxu, nekkoon kilifa ca kër ga tamit te nekk góor?
Kan?
Ku góor ki nga xam ni moo gaañu foofu, moo di Joon.
Jibi.
Jibi Joon.
Jibi sama rakk la, sama rakk la. Maay taa, waaye daanaka moom mooy bopp bi, moo nekkoon lépp daal, parce que moom moo ñu gënoon a moo gën a jàng, parce que moom moo gën a jàng, moo gën a xam lépp. Papier yi ngay gis nii yëpp, moom ci loxoom lay jaar, ba ci booy yi tukki nii sax ñëpp moom moo leen daan lijjantil. Waaw, lépp moom la quoi. Moo nekkoon sunu bras droit, mën naa wax ni moo nekkoon sunu bras droit quoi, vraiment, parce que kër gi yëpp moo nekkoon intellectuel bi, moo doon doxal lépp. Ba ci paa bi sax moom moo gënoon a nekk complice paa bi. Man maay taw, mais moom moo gënoon a nekk complice paa bi, parce que paa bi lépp lu mu soxla woon ci wàllum këyit, parce que sama papa jàngul, ci wàllum këyit ak lépp moom moo ko doon doxal, moo ko doon lijjanti, parce que moom il était nationalité. Bon, noonu la demee quoi. Moo tax xam nga mën naa ne sunu jamaa moo dem quoi, sunu or dëgg moo dem quoi, moo nekkoon sunu lépp daal. Waaw, paa bee ko fa njëkk a dem, mais moo fa mujjee dem, mais vraiment moom moo nekkoon lépp, parce que li mu xam États-Unis, mën naa ni am na ñoo xamante nekk nañ fa 100 ans xamuñu ko quoi, parce que mën naa ni man leeruma à 100 %, mais boo xoolee li ko rey aussi am na louche quoi. Man mën naa ni am na lu ci laxas quoi. Man bi ma ko dégg automatiquement sama xel loolu laa njëkk a wax sama papa, am na lu ci louche.
Yan relation nga amoon ak ñoom ñëpp?
Bon, relation moom, puisque ñoo bokk kër te sama ginnaaw lañ topp aussi, ñoom it jox nañ ma respect, def nañ ma place su mag, def nañ ma place su taaw, puisque man maa nekkoon koo xam ne dew ma, ñëpp dem nañ ba man maa demul woon, mais bon, yëguma ko quoi, parce que jox nañ ma cër gi, jox nañ ma gëdd gi. À chaque fois dañ may woo, ñuy déggante. Bon, manqué wuñ ma daal vraiment si xam nga mënuñu ci dara tamit quoi. Suñu borom bi loolu la ci Yàlla tudd, dañ ko koy sante rek, mu yokk muñ bi, jeex na kese, loolu kese la quoi.
Jamono yi sa papa fan la toll ci koor yooyu nga xam ne ñoom mujj ñàkk seen bakkan foofu?
Bon, sama papa instant bi nii moom vraiment gisagu leen, parce que démb ñoom biñ gaañoo ci biir kër ga lañ ne woon, doon def ay enquête ak yooyu noonu. Après la suite ci lañ génn. Instant bi nii ñu ngi hôpital, mais sama papa moom gisagu leen quoi.
Ñoom ak paa bi bokkuñu woon fu ñu dëkk?
Ah.
Ñoom ak paa bi bokkuñu woon fu ñu dëkk?
Non, bokkuñu fi ñu dëkk, sorante na trop trop, bokkuñu, parce que sama papa démb la jël avion pour dem foofu. Waaw, sorante na lool, bokkuñu fi ñu dëkk quoi, waaw.
Waa kër gi ñi nga xam ñoom nga dëkkal fii, yow nga nekk seen kilifa, bi ñu yëgee xabaar bi naka lañ lay def?
Non, métti na, parce que tamit métti na trop daal. Benn nit ci kër rek dafa métti, benn nit ci kër rek dafa métti, waxuma la ak bon cinq personnes ci benn kër, dafa métti trop, foo ko nattu yegg na fa. Mais Yàlla mooy dogal, mënuñu ci dara quoi. Waaw, métti na trop, parce que démb ba léegi kër gi kenn lekkul, ñu ngi jooy, xam nga, ñu ngi jooy à chaque fois quoi.
Ñu ngi leen koy jaale. Gannaaw Jibi Jol ak ki nga xam ne moo di soxnaam, ñi ci des say lañ?
Waaw, kenn ki moom it même chose, parce que soxna Jibi sama rakku papa moo ko jur. Mun naa ni man sama loxo la yaroo quoi, bi muy nekk bébé maa ko yar, ndax pa yaayu jabar sa jabaru Jibi, yaayam moo ma yar, papa moo ma yar quoi, moo ma yar ba may am xale ba nekk 12 ans, 14 ans, moo ma yar, moo ma jàngal alxuraan, li ma jot a jàng ci alxuraan papa ji moo. Kon ça veut dire c'est même famille. Waaw, ñaar ñi seeni doom lañ quoi, ñaar ñi seeni doom lañ. Ok, noonu la demee quoi. C'est même famille, ah, benn kër la, ñoom ñëpp fii lañ yaroo, fii lañ juddoo, ñoo màggandoo. Waaw, mosuñu dem fenn, ñoo bokk benn kër. Waaw, jeex na quoi.
Ndax Am ngeen yaakaar di ngeen mën a jot ci koor yi ngir indi ko, denc ko fii ci réewum Sénégal?
Bon, loolu lañ bëgg buñ ko amee, loolu lañ bëgg, parce que sa nit moom fu sa koor nekk bëgg nga mu ñëw nga gis ko, bëgg nañ ko quoi, mais Yàlla moom moo xam, mais ñun loolu lañ bëgg buñ ko amee, te incha Allah am naa yaakaar ni dinañ ko jot bu soobee suñu borom.
Ndax autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo fare foofu àddu nañ ci?
Ah.
Autorité sénégalaise yi nga xam ne ñoo nekk foofu, consul bi, ndax àddu nañ ci?
Bon, loolu lépp ñun mënuñu ci am renseignement à 100 % parce que sama rakk yi ñoo fa nekk, ki ma bokk ak ndey baay ak sama ñaari yeneen rakk yi, ñoom ñoo fa nekk instant bi, ñoom ñoo koy doxal. Mais ci internet yi ñu ngi koy gis kaay Sénégalais yi vraiment ñu fa nekk ñu ngi ci taxaw, waaw, ñu ngi ci taxaw. Bon, instant bi ne amaguñ ci benn nouvelle boo xamante ni ëpp beneen kii la quoi, loolu daal lañ jot a amaguñ ci ay nouvelle.
Metti na lool, waaye lan ngay dénk sa rakk yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñu nekk foofu?
Waaw, li ma leen dénk mooy muñ rek. Yàlla mooy indi doomu aadama waaye mooy jëlee fi doomu aadama. Ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp suñu borom ñu moom. Ku nekk sa bis dina ñëw, tey peut-être ñii la seen bis ñëw, mënuñu ci dara, mënoo ci dara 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 ba ñëwaat. Li ma leen di dénk mooy ñu muñ, gëm Yàlla te xam ne Yàlla am na. Waaw, te àdduna nii rek la, ñii dañ fi nekk tey, ñii jóge fi tey. Démb ñeneen la woon, tey ñun la. Yàlla moo ñu ko nattoo, kon dañ koy sante suñu borom. Li ma leen di wax rek mooy ñu muñ te xam ne tam Yàlla moo ñu dénkoon suñuy rakk yu baax, moo ñu dénkoon ay rakk yu am jom, rakk yu amoon avenir, parce que Jibi ku amoon avenir la ci kanam. Parce que ingénieur nga nekk États-Unis, nekk ingénieur, nekk à l'âge de 30 ans, ba pare di diriger ay chantier yu bari. Bon, kon kooku pour nga gudd fan dafay xaw a yéeme, mais sunu borom moo ko nammee ni moo ko indoon, moo ko jëlee. Nañ muñ, gëm Yàlla te xam ne li la Yàlla suñu borom dogal. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, di masawu tamit ci musulman yëpp, xam ne ñu ngi seetaan te xam ne ci ñëpp la metti, ndax gis nañ nit ñi niñ ci taxawoo, ñi ko yëg, ñi ko yëgul, ñëpp gis nañ ni vraiment taxaw nañ ci daal. Waaw, Yàlla na suuf sedd seen kaw, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, man koñ bi yàgguma fi, 2015 laa fi ñëw, mais comme si fi laa juddoo, rawatina seen kër. Vraiment nekk fi, mais daal mu ngi fi parce que seen waa kër ñëpp a ma yaatal, xam nga, ñëpp a ma bëgg. Fii fanaan laa fa dul def, billaay wallaay, lépp la ñuy defee fii. Xam nga, ñu nekk nit yu baax, ñoom diine, am ngor, am lislaam, xam nga. Moom tamit mu nekk jullite, waaw, te yombul nga nekk xale teel a tukki, nekk dëkku nasaraan, xam nga, doo faat waxtu, du tux, du naan, amul coow, ni ko dal ku sedd, yéwén, tabe si alalam. Buñ toogee fi luñ jàpp-jàpp waxtaan lu mu neex neex, su jumaa ji noddee fa lay jullee, du jullee seen kër, Yàlla xam na ko, fa lay jullee. Guddi bi jotee mu dajale ñu, fii la ñuy toog si angle bi, même ku fi nekk dalay woo sax suñ ñëwee mu ne ah tey gars yi fan lañ jëm, day dem fast food wala day dem xeeñal yére may ga, xam nga, ñooy choisir buñ demee, ku nekk commandé loo neex mooy fay lépp. Te yaakaar naa loolu ku baaxul la mënu ko. Waaw, soxnaam tamit baax, Adja, Yàlla na ko Yàlla yërëm, baax tamit, bëgg moo xam nga. Waaw, rakam Kumba même chose. Waaw, ñun ñëpp daal, ñoom ñëpp, billaay wala gaal bi amuñ benn problème, ñu baax. Waaw, ñoo wax ndey baay, moom si drame bi la bokk.
Yow nga nekk xaritu Jibi, ngeen defandoo lépp. Tey bi nga yëgee information bi, nan la la def?
Yii mbetteel rek, affaire bi dafa metti, mbetteel. Démb ay 11h maa ngi fa romb, maa ngi romb, maa ngi tooñ xale bi, di ko nuyu, di kaf ak moom, fekk boobu dara xewagul, Yàlla xam na ko. Ma dugg suñu kër, sangu pare, toog si buñ kër di connecté wu. Benn njaago dëkk suñu kër moom ne waa sa kër la moom xew. Ma ko benn kër moom sa mbokk tukulóor yi ñu ngi yuuxoo rek, ne leen dëj la. Ma ko maa jàmm, mun naa man ko ñëwee ma wax ne accident la, man ah mun na wax si laa ñëw tombé si. Vraiment suñu bis démb Yàlla ñu ko dundal si àdduna, parce que métti na trop, nekkoon nañu sóor daal, xam nga, xale bu ndaw mu ngi doog am 30 ans, xale bu ndaw jàng am bagam fii Limamou Laye tukki, xam nga, doon benn doom bu góor si yaayam. Waaw, yaayam yaakaar ko. Bon, mu demee si dem métti bi quoi, dafa métti. Jabar yi mu doog voyage, c'est la première fois mu tukki, même pas 5 mois. Billaay, visa mu génn la mu woon ma ah chéri, ah ñaanal tàggu naa la, damay dem sa copain, xam nga affaire yooyu, ma kontaan ci.
Fekk mu doon xaar mariage boobu, beneen kii magu ji bi doom bàyyi moom takk jabar, kon États-Unis la nekk, dafa ñëwoon quoi. Mariage daa passé ay une semaine après si voyage noonu ma ñëw ñu tàggatoo, xam nga affaire rafet, ñu déggante ba lendemain Tabaski rek ñu avanté message ma ne moom billaay wallaay métti na quoi. Mais tamit ah nañ ko sant Yàlla rek, parce que Yàlla tamit lu mu def rek moo gën. Waaw, peut-être bu ko soobu woon loolu noonu du am, mais lu si mën am tamit nañ topp enquête bi rek, fekkee tamit lu ñu def la, ah xam nga ñu jël ay daan war. Waaw, parce que métti na quoi, nit nga yàq sa njaboot, nekk xale ndaw tukki, ñi demee ci anam bi métti yi dafa métti, billaay wallaay. Mais maa ngi jaaraat Abou Diop bu baax, sama copain, di ko wax nag yàlla na Yàlla dimbali quoi, moom xolam moom Moussa, xam nga seen papa waa kër gi yëpp, waaw.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.